Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, man daal Sénégal noo ma jaaxal, surtout journaliste yi. Journaliste yi ñoo tuumaal Amadou Mbaye Garmi, tuumalu rëy loo xam ne ku ko dégg dar gémmiñ. Ñu ne nii lañ leen di bàyyi. May wax nag ñu di ko jiñ tiktokeur ya. E du tiktokeur yi de, du ngeen duul seen duuli paraan bu rëy ba pare bëgg koo jiñ tiktokeur yi, déedéet. Te yéen sax nag yéen ni yàqayti mu laanaa Amadou Mbaye Garmi mi nga xam ne am na personnalité, dignité, mën liggéeyam, di sol mbub yu rëy, nekk TFM di def émission bu am solo, ngeen jël baayu jàmbur teg ko tuuma. Sénégal, journaliste yi, xoolaat leen li ngeen di def. Yàkkamtee joxe information ak bëgg a vie yu bëri ak maa ko njëkk a génnee kese leen jàpp. Lu ngeen dégg du ngeen ko vérifier, xool ba xam ndax lii dëgg la wala du dëgg. Ngeen di duuli paraan rek, jël duuli paraan gi rek di naan, di jaxase réew mi muy tàkk, di jax-jaxi rek di dem. Bu ngeen xëyee dem taxani ji seeni gànji mat, jënd ji seen essence ca station ba, xool kër gu ngeen jafal muy boy di jaf-jafi rek di dem. Yow yàqati mu laanaa tuuma loo toog wax ko, même bu dul dëgg, fan ngay toogaat ne li ma wax ay duul la? Ña ko fekkee ñëpp mun nga demaat ci ñoom ne leen du dëgg. May wax nag la ma gën a metti ca wax ja, waaj a génn naan damaa jaawale tur yi, damaa juum, du Amadou Mbaye Garmi. Sénégal, di leen xoolaat li ngeen di def. Saytaane ngeen fi, mister rambaaj, mën a jaxase, mën a duul, mën a sos. Kër gu fi takk yéen a ko taal. Bu ko defee nag nit ka ay noonam jug soccu ba mu weex di ree ci ay duuli kese. Amadou Mbaye Garmi am ay doom yu mag, ami sët. Man kii doomu baayam boobu mu bokkal moo génn di wax, dafa jooy ba ñandaxit gay génn, muy fompi ronxañam. Lii nag bu leen jigee ma xam ne mbër ngeen. Lii ngeen wax nii ba famille nar cee jaxasoo, bu leen jigee rek ma xam ne yéen ay mbër yu mag ngeen, yéen journaliste yi. Ñu ne nii lañ leen di bàyyi. Jigéenam baa génn di leeral. Te ñun sax nag yaa xayti mu laanaa boo leeralul sax ñun xam nañ ne Amadou Mbaye Garmi nit ku baax la, ndax ci lu baax lay dox, mooy géwélu TFM ba, ci lu baax lay dox di ko wax, kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda. Am na personnalité, dignité, di sol mbub yu jot lay sol. Amadou Mbaye Garmi, ngeen jël tuuma lu rëy teg ko ci. Nee naa Sénégal dañuy yeewu di la duulal, di la sosal, di fen, duñu xool li am importance di ko jox nit ñi. Déedéet, kon ñu mën a liggéey. Dañuy dem fekk ñaar ñu xuloo, ñu invité kenn ka, kooka di ruutaale di dem, ñu bind yokk seeni vie. Xool koo xamante ne nii neexuñu, neexu la, xoola nga sosal ko sos wu rëy, ñu ne loolu du fi jóge. Bàyyi leen di tooñ waa TFM yi nag, yab ngeen leen, yab ngeen waa TFM de. Bàyyi leen nit ñi ñu liggéey nag, dañoo am njaboot. Tuuma foo ko teg ci nit, ay noona ma ngay ree. Nga génn na déedéet, damaa jaawale, waaw man kay ndaka ma ko foogoon du moom, moom kay damaa jaawale, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu boobu du la ci génnee de. Déedéet, loolu day yomb tamit. Ah, bàyyi leen bàyyu jàmbur. Nee naa la su ma jógee foofu damay dem ci Sidi Diop mi nga xamante ne moom soiréem la doon def. Sidi nag ñu gis ko mu sol benn mbubb boo xam ne, xam ngeen mbubb boobu maaraa yi di sol, maaraa yi nga xam ne dañuy def ay xaatim ak yooyu, genre tissu boobu daal la Sidi jël ñaw ko, mu nga takkoo takku ba mel ni jànjaar yi. Pape Diouf noonu ñëw na fa nag, Pape Diouf chéri Bébé Bass boobu sama xarit bi ñëw nag woy fa woy yu neex sax tagga Sidi. Loolu baax na, woykat yi juboo leen doon benn, ku xewle sa morom dem jàppale la woy. Benn bopp ngeen, benn say bu ngeen ko defee lu ngeen song daan ko. Waaye di xiiroo ko ŋaayoo, bu kii invité kii ci soirée kooku ne du dem ndax bu ma demee dañ ma fay liggéey. Tant que génneewu leen loolu ci seen maayin yi, du ngeen nekk benn, nit ñi di leen jaxase. Pape Diouf nag moom xam nga ko xam-xam ne moom dafa baax. Pape Diouf, man nee naa Pape Diouf du sama woykat, mais dama ko bëgg ndax Bébé Bass moo tax ma bëgg ko, te mu doon nit ku baax. Ndax man ku ma xam ne man Waly rek laa bëgg.
Waaye Pape Diouf dafa nekk nit ku civilisé, ku sincère, ku am dignité ak personnalité, koo xam ne ba muy woy ba tey, macha Allah, sama xaali xiina kenn mësu koo dégg ci dara. Pape Diouf fa dem jàppale Sidi Diop ca soirée ba mu neex bay bëgg a dee. Pape woy fa woy yu neex, dalal Sidi, ne ko jàppal mu dëgër, lépp dina baax, ñaanal ko. Nee naa la mag noonu ngay defal sarak. Bu ñëpp defee noonu nag, Sénégal day daal di jëm kanam, kenn du leen mën a jaxase, ndax bu ñu xamee ne juboo ngeen, benn bopp ngeen, kenn mënu leen xar ñaar. Xoola, kenn du fa dugg di ruuxalaatee ka jaxase. Booloo leen doon benn. Sénégal benn bopp la, te yéen ñëpp yéen a bokk ndey ak baay. Pape, kontaan naa ci li nga defal noonu Sidi Diop, rafet na. E ala kama sa ala na xira atoy sa sabali. Bref, nee naa la su ma jugee foofu nag damay dem ci Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye ba tey mi ngi gàtte Aïssa Rasoul. Bref, nee naa la su ma jugee foofu nag damay dem ci Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye ba tey mi ngi gàtte Aïssa Rasoul. Ah waaye yow, lii neex na de. Waa góoru Sénégal yi, fu ngeen nekk nag, mbaa yéen a ngi roy ci lii? Roy leen ci lii waay, lii dafa neex de. Roy leen ci góor guy gàtte jabaram. Aziz Ndiaye, xam naa fa ñu nekk dafa am neige ak seddaay, ñu nga sol dudun yooyu, mooy kii yooyu nga xam ne boo demee Europe moom ngay sol bu seddaay bi ñëwee, neige bi di waaj, moom la ñu sol, nekk ca neige ba di bëre, di foo, di kaf, di ree. Non, man couple bi couple de l'année laa leen xam nga. Waxoon naa leen fi Alioune Seck mariage am bi mooy mariage de l'année, waaye couple bi mooy couple de l'année, couple heureux de l'année laa ko tuddee man. Aziz Ndiaye, Aïssa Rasoul, ba tey ñu ngay jalonné. Aïssa Rasoul, sa sëy bi gumbool tax lu bul déglu kenn ku dul sa jëkkër, sa yaay, sa wujju nag. Xoola, def ko xarit, àndandoo, bul noonook moom. Sa jëkkër dalaa teral de. Kër ga bu fa dara yëngu, sëyal sëy bi ci discrètement, bu ci xajal kenn lu day ni bon bonu pusa ku dul sa yaay, sa jëkkër, ngeen ànd di felaale. Lii de laa la digal, lii laa la digal ba leneen ñëw ma wax ko ci. Aïssa Rasoul la ngay felaale ak jëkkër ji di sànneeku, jëkkër ja dellu. Man tey sax jëkkër ji dama ko joxaat 16 ans au lieu 17 ans, 16 ans laa jox Aziz Ndiaye, borom huile j'adore moomu. Nee naa la 16 ans laa la joxaat. Su ma jógee foofu, nee naa la damay dem ci Mbathio Ndiaye mi nga xamante ne mooy organiser événement bu mag. Événement ba nag nde ñoom Ndey Géey na nga koy pare ñoom ñëpp, waaye bongomaan ya dañoo commencé di def seen kii naan Mbathio Ndiaye dañu cee seppi, waaye waruñu ci woon seppi. Waaye loolu amul problème, ndax Mbathio ku ko xam-xam ne dara feregewu ko ñeente, liggéey rek a ko ñor, amul dara lu ko ci ferege ci li nga xamante ne moom la bongomaan yi di ruumbanaat. Mbathio faalewul loolu de. Mbathio day liggéey de, te nee naa la liggéeyam bi da ci am fulla ak fayda ak personnalité ak dignité de. Ku mu fa woowul nag bu fa dem. Xam naa seen tànk yaa ngi xasan, yéen a ngi naan lu tax du mënuñu faa dem. Bu ngeen soppile ko melentaan nag wala mbóot def ni man rek daal di fay dugg mën a seetaan yëf ya, waaye du ngeen dem de, ndax la muy def dafa am importance, te bu ngeen demee da ngeen koy yàqal, ndax yéen da ngeen a ëppal. Ku leen may benn ngeen jël 100, da ngeen a ëppal, seen yëf du yem. Bongo maan yeeg taasukat yi, yéen laay wax, da ngeen a ëppal, kenn du leen dugal ci ay bagaasam, ngeen du ko yàq. Bàyyi leen jàmbur mu def événement wam, bu beneen yoonee buy def leneen mu mën leen caa woo, waaye pour affaire am réussir, lu rabax rabax ak lu ëppal munu faa am. Kon nag yéen yem leen fi ñu leen yemloo rek, Sénégal jëm kanam. Gis nga sama vidéo nag, xoola bere fag yàqayti mulaanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.